بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من.
Gis na ne moom nguuram yeggut Madiyana, amul dogal ci Madiyana, kon xam na ne moom du yàlla. Mu ne ko maa ngi lay xamal ne fii sama territoire la, fii kenn du la topp, kenn du fi ñëw. Léegi nag nii la ñuy def, nañu liggéey man ak yow. Dama bëgg nga sàmmal ma, foo ma sàmmalee 8 at ma tànnal la jabar, boo ma sàmmalee 10 at tànnal sa bopp. Moussa ne ko man jabar kenn du ma ko tànnal. Waaw, daf na ko fa in atmamta asran, soo matalee 10 ans fa min indika, min indika, yaay tànnal sa bopp. Moussa ne ko man kenn du ma tànnal jabar. Moussa daal di sàmm. Loolu nag moo waral Moussa nekk foofu 10 ans sàmm nag daal di delsi. Ok, loolu la ko borom bi wax nag ne ko bul fàttali ko ne wa qatalta nafsan, yow rayoon nga bakkan, fa najaynaaka maa la musal minal xammi, ca tiitaange ma jàqoon nga, ndax loolu taxoon nga daw dem Madiyana. Wa fatannaaka futuunan, bëri na ay natt yuñ la teg, man maa la ci musal. Wa fatannaaka futuunan, bëri na ay fitna yu ñu teg ci yow, yàlla ne ko man maa la musal, yëkkati sa daraja. Fa labisa sax nga si nii neen ay at 10 ans sax nga ko Madiyana, sax nga ko fi ahli Madiyana, ci waa Madiyana. Su ma jeex te topp nga dikk ala qadrin ak daraja. Est-ce que xam nga ne bi ngay ñëw, bi ngay dem, xam nga widd nga demee woon, amoo woon benn grade, amoo woon benn grade, amoo jabar, amoo palto, amoo place. Léegi nag su ma jeexta, dégg nga, su ma jeexta ala qadrin, ay Moussa bi ngay ñëw daraja ji nga àndat, kenn ku nekk la bëggoon a recevoir, kenn ku nekk bëgg nga dal këram, te bi ngay dem kenn bëggutoon laa fat, kenn bëggutoon a fat Moussa, ndax ku ray bakkan kenn bëggu koo fat. Koo dem mu ne la déedéet déedéet, buur bi buur bi buur bi. Tey nag dem nga ñëw nga ànd ak daraja, am nga sa jabar, am nga sa alal, teg ci jox nañ la nubuwa. Su ma jixta ala qadarin, ay daraja ji nga ñëwee. Yaa Moussa, yow Moussa, wastanaxtuka li nafsi, yàlla nee na ko man maa la tànnal sama bopp. Wastanaxtuka li nafsi, maa la tànnal sama bopp. Léegi nag xam nga li ma lay sant, ishab demal, anta yow laa wax, wa aquka ak sa mbokk mi Aaruna, ngeen dem ci kan, ci Firawna. Waaye nag fa xuulaa na ngeen wax loo ñeel ko xawlan wax la yi nan ju nooy, na ngeen wax wax ju nooy, na ngeen waxtaan bu ngeen demee wax wax ju nooy, na ngeen wax wax ju nooy. Moo tax gis nga su may dégg nit ñi naan opposition radicale, man dama contre loolu. Yàlla bëggul radical, nguur yàlla moo koy joxe. Te gis nga képp koo gis mu nekk radical, maanaam yàlla mën naa def mu am sens jot ko, jot nguur gi, mais mën na ñàkk sens pour jot ko. Moo tax radical baaxul, ndax ñi radical yëpp dañ leen rey, wala amuñ amin boo xamante ni amin bu neex la. Kon radical yàlla bëggu ko, surtout ci buur. Moo tax yàlla même bi muy yónni Moussa daf na ko boo demee bul nekk opposition radicale, maanaam na nga nekk layin. Layin mooy mun nga nit ki mun nga waxanteeg moom ba convaincre ko. Nit ñi dofuñu, nit ñi ay boromi xel lañ, mën nga wax ak ñoom ba li nga bëgg nga am ko, te maanaam tiga du toj. Loolu tax yàlla ne ko fa quulu lahu qawlan layyinan, bul yegg rek ànd ak yaradiku gu mat sëkk, ànd déedéet, bul ànd ak radical. Boo ko defee laxalu aman na yetta sakkaru mu waaru. Buur da ngay naxanteeg moom, nit da ngay naxanteeg moom. Dañ ne kuy sàmm ay nag benn yet ngay yor, mais kuy sàmm téeméeri nit téeméeri yet ngay yor. Nit ku nekk ak ni ngay waxee ak moom, nit ku nekk ak ni ngay waxee ak moom. Bu ko defee mu ne ko laxalu aman na yetta sakkuru, dana waaru, aw yaxsa, wala mu ragal yàlla. Boo demee waxal ak moom wax joo xam ne wax joo xam ne wax joo xam ne layin ju nooy lay doon. Lan lañ wax? Xaalaa ñu ne ko, ñu ngi ci suuratu Taaha. Xaalaa ñu ne ko rabbana, yow suñu borom, ah inna naa nag ñun nag naqaafu ragal nañ de, an yafruta alayna, mu jéggi dayo ci ñun. Ndax Moussa Firawna dafa doy waar de. Il faut nga yóbbu discours yu radical de, mais boo yeggee di nooy nooyal da lay rey de. Moo tax ñu ne ko inna naqaafu an yafruta alayna, dañu ragal rek bu ñu demee mu duma ñu wala mu mbugal ñi, ndax moom xeeti bon bon yooyu ak xeeti soxor yooyu la am. An yafruta alayna.
Aw an yatqaa, wala mu bew suñu kaw, mu jéem a rëy rëylu suñu kaw. Waaw, Yàlla na leen dem leen rek. Léegi nag faati yaahu ñu daal di dikkal Firawna. C'est la première fois durant lu mat parce que mat na 10 ans yu teg Moussa ak Firawna mosu ñoo tegante bët. Léegi nag première rencontre bi ñu war a daje nag, ñu war a daje ñoom ñaar. Bi Moussa ñëwee, protocole bi ne ko Moussa moo la soxla. Firawna dafa mer, dafa mer. Gars yi commencé koo neexal, di ko calmer, di ko calmer ba mu toog. Première gisee ñu toog ñoom ñaar. Faatiyaahu ñu daal di ñëw ñoom ñaar toog. Ñu ne ko Moussa, Firawna, gannaaw hay jàmm. Lan lañ ko wax? Fa quulaa, ñu ne ko inna rasula rabbika. Ñun ñëwuñ uniquement suñu jëmmu bopp. Bu doon ne ñun la ak yow rek, mën nañoo dund ba dee duñ gisante. Bu doon ne ñun la rek, soxlaa luñ la dara, yow it soxlaaloo ñu dara, ndax li xew suñ diggante bari na. Firawna, man ak yow def nañ histoire bu nekk. Waaw, façon lu nekk jaar nañ ci man ak yow ba Yàlla séparé ñu ñun ñaar. Yàlla mi ñu séparé woon ñun ñaar nag, bés ni ki tey moo ñu dajale. Yàlla moo ne bés ni ki tey man def na ma ma nekk ndaw pour ma ñëw wax la ko. Xam nga loolu dafa garaaw. Koo xam ne bi muy jógee si sa palais, sa surga la woon, yaayam nekk sa surga, baayam nekk sa surga. Tey mu delsi première fois muy daje ak yow, ngeen di daje di def li ñuy tuddee mu xaabala. Mu ne la inna rasula rabbika. Ñun ñaar ñii ngay gis ay ndaw lañ yoo xam ne Yàlla daf ñu yónni jox ñi daraja. Loolu lañ ñëw pour wax xamal la ko. Léegi nag xam nga lan la ñu Yàlla sant? Fa arzil mahana banu Israil. Nee na Yàlla nee na na nga libéré, libérél bani Israil, libéré leen, bàyyi leen, bàyyil toroxal yi nga leen di defal. Population banu Israil dañoo sonn. Ni nga yoree nguur gi ci ñoom baaxul, yaa ngi leen di toroxal, teg leen ay méttital. Fa arsilu ne maxe banu Israil. Dañu bëgg Yàlla def na nga libéré banu Israil, ndax noteel bi yàgg na, 40 ans de noteel yàgg na. Fa arsil mahana banu Israil, nee na nga libéré leen. Wala tuhasibhum, wala tuhasibhum, bu leen bugalati. Toroxtaane gi métti na, ndax wax naa leen ne façon lu diis lu nekk ñoom ñoo ko doon def, yu bon yëpp, yu diis yu métti yëpp ñoom ñoo ko doon def. Mu ne leen wala tuhasibhum, bu leen bugal. Léegi nag qad jixnaaka bi ayatin, bu fekkee ne da nga bëgg a, da nga soxla ay leeral ak i kéemaan yu lay wan, yu may wane ne man Yàlla moo ma yónni, indi naa ko. Waaw, bu fekkee da nga soxla miracle, lépp loo soxla rek man laaj ma, Yàlla jox na ma ko. Waaw, Yàlla jox na ma ko. Wala tuhasibhum qad jixnaaka nag bi ayatin min rabbika, dama indi ay kéemaan yu leer de. Léegi nag wasalaamun, jàmm, ala man tabi'a huda. Boo bëggee jàmm ak ku bëgg jàmm na ñëw ndànk, ndax Yàlla woote de, du man. Lii may woote du sama bakkan. Dama xam ne Yàlla moo ma ngemb, te Yàlla nag ku mu ngemb, ku bëgg jàmm toppal ci jàmm. Moo tax mu ne ko wasalaamun, jàmm, ala man ittabi'a huda. Jàmm daal Yàlla na nekk ci ki nga xamante ni dafa topp njub. Mu ne ko innaa naka man nag xat uhiya wax yof na ilay ci man, Yàlla xamal na ma ne ma anal xasaaba naka mbugal ala man kasaba ñeel na ki weddi. Nee na mbugal ñeel na ki weddi sampub Yàlla. Yàlla samp nit nga ne kii Yàlla samp ko, ah, nee na bu boobaa bu toroxtaane ñëwee dina la ñeel de. Waaw, ala man kasaba wa tawala, mu dumuyu. Léegi nag bi mu waxee lii, xam nga Moussa bi ñu ñëwee moom lañ jox kàddu mu wax, comme moom moo ñëw am lu ko indi. Bi mu ñëwee def discours am, bi mu defee discours am lii la wax: maa ngi lay xamal ne ndawal suñ borom laa, Yàlla nee na na nga livré banu Israël, bu leen mbugalati, bu leen tegati benn coono. Li ma lay wax nii nag am naa ci ay preuve. Léegi Firawna war a jël di war a Firawna wala jël kàddu pour wax. Firawna xam nga lan la njëkk a wax? Qaala fa maa rabbukumaa yaa Muusa? Fa man rabbukumaa, kuy seen borom? Ndax moom gëmal na àdduna ne yëpp moom mooy Yàlla. Léegi kii ñëw di wax beneen Yàlla, mu ne ko fa man rabbukumaa yaa Muusa, yow Muusa laa wax, kan mooy seen borom laa wax. Muusa jëlaat kàddu.
Xaala mu ne ko rëbbu naa suñu borom allasi mooy ki nga xamante ni ahta jox na kullu shay'in bépp mbindeef xalquhu bindam su ma daaw topp mu jubal ko. Mu ne ko doomu boo bëggee xam kan mooy Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo sàkk doomu aadama ba pare jox ko njubam, bu bëggee lekk-lekk, bu bëggee naan naan, bu bëggee takk jabar takk jabar, seeni lekk ak seenu naan warta dépendre ci yow. Ndax nit boo ko xiifloo mën nga koo def golo. Kon boo bëggee xam kan mooy Yàlla, Yàlla mooy ki nga xamante ni moo defal lii doomu aadama, bind ko jox ko orientation, xam ni muy lekkee, xam ni muy naanee, xam ni muy sëyee. Mu ne ko kooku nga bëgg a xam, kooku mooy Yàlla. Léegi nag comme Firawna dafa yeew, Firawna bëgg a dévier maanaam waxtaan wi, bëgg a dévier waxtaan wi. Xam nga kii daf ko indil mbiru Yàlla. Firawna jëlaat kàddu ne ko waaye yow fa maa baalul xuróonul uulaa sax, maanaam famille yi passé, yenent yi passé, maanaam nit ñu njëkk ña, lan mooy seen histoire? Mu ne ko man loolu indiwuma fi.
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى